Noo ngi sant Yàlla bu baax te ñaan nag ci barkeb Serigne Touba, Serigne Saliou Mbacke yàgg fi lool, nu sax ci gannaawam di liggéeyal Serigne Touba. Féete nañu fépp ci taxawunu, dinu dimbali, dinu ñaanal ñu dajeek tawféexu Serigne Touba saa su ne, te loolu yëg nañu ko bu wér. Li ciy firnde mooy dikk gi mu dikk ci daara ji ci 4 fan ci weeru safar, dëppook 3 fan ci weeru juillet 1995. Dikk gi nag def na ci ñun ñëpp ab soññee ak kóolute ak gu rafet njort. Juraat na it ci kenn ku nekk laxasaay yu yees ak fabuwaat ci gën a liggéeyal Serigne Touba. Noo ngi feddali sunu cant ci Serigne Touba ak sunu jaayanteeg moom, te fu ñu mën a ne noo ngi fas yéene am taxawaay bu firndeel ndam li mu am ci noonu lislaam yi nga xam ni lu ñu tabaxoon suñu borom màbb na ko, ni mu ko waxee moom sëriñ bi: hëdama baaxin laa yazaalu hëdima binaa haddu wii laa yazaalu naadima. Ci loolu dañuy fas yéene doon ay murid saadix, te lu ñuy def du génn sëriñ bi. Ñu fas yéene itam lu dul sëriñ bi rekk bañ ñoo moom ba faw. Màggaluk ren di 100 at ci bis bi Sëriñ Touba xëye woon liggéey li boromam ci 1895, ak cant la ci ñëpp ngir dolliku gi ci feeñ ci fànn yépp te sunu borom defal ko ci Sëriñ Touba. Waaye nun waa Hizbut Tarqiyyah dey am nañu sunu cantuk bopp gu beru goo xam ni noo ngi koy seeral Sëriñ Touba, ndax ni ñu ko waxee woon ci njëlbeen, fiir gi nasaraan yi bàyyi woon ci réew mi ngir xeexe ko sëriñ bi muy lekkool, burlu woon ndimbalam moom sëriñ bi, kon tey jii dinañ umpali sunu bopp baaxi bisam bi duñu ko mën a xam. Bis yi ko jóg aaday nasaraan ak diine nasaraan ñoom la ñuy gën a xam, gën leen a fonk ci bisub Sëriñ Touba bi, ndax loolu moo doonoon jublu tubaab bi. Te fekk na bis yooyu seenub àtte lu leer la, ndax Sëriñ Touba diirub lu mu nekk ci géej gi, ci wéetam googu ci biir nasaraan yi, mi ngi doon ŋàññi seen bis yooyu ngir weddi gi ko lal, di wax naan: yaa maalikal mulki yaa man jalla an waladin rutli zawil fisxi turran wa sahaaniini. Kon nag bu nu sëriñ bi dimbalee ba nu xam ne bisam bii rekk muy màggal gi ci la nu muccee àddina ak alaaxira, ci la ñu texee àddina ak alaaxira, ku nit ñi àddina ak alaaxira bis bee tax mu ñeenu, loolu ak cant rekk ci war. Lii lépp nag dafay wane ndam li Sëriñ Touba am, muy ndam loo xam ne ku mës a dikk ci toolub yonent bi di ci jëf, ndam loolu nga bëggoon doon ko fexe muy àggale lislaam fu ne te doo tuur deret. Te loolu li ci firnde mooy fii Sëriñ Touba jaar ak noonu yi fépp, loolu ñu jéem ko ci moom ba fa seen pexe yam, la mu leen wax mooy: xafawtu hanil ahdaai turran li wajhi man nafaahum li xayri sarmadan lastu adfahum. Mu wax ni jéggal na noonam yépp ngir jëmmi Yàlla mi nga xam ni moo dox diggam ak ñoom bu mënaluñ ko dara. Lii lépp nag day wone Sëriñ Tuubaa fi mu taxaw digganteem ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak li ko yonent bi jaral ngir xeetam bi, ndax lu ne daj na ko ngir ñoom, mbég mu ne fàggul na leen ko ci lu leer ñépp ngir cofeel gi mu am ci yonent bi. Ngir li mu wax mooy: xut ummatal Mustafa an kulli mafsadatin wal tarhamil xalqa yaaman jadduhum badaa. Aaral xeetu yonent bi ci gépp yàq te nga yërëm bindeef yépp, yow mi nga xam ne yaa sos seen maam. Wax na itam ne: xut ummatal Mustafa amma yajur lahum si wala hibaadaati wax simhum min asharari. Muy ñaanal xeetu yonent bi suñu borom aar leen ci lépp lu leen di jëme ci lu dul jaamu Yàlla te musal leen ci gépp ay. Waaye yemul foofu, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yónni gi ko suñu borom yónni ngir mu doon yërmande ci bindeef yépp, tax na ci biir liggéeyam Sëriñ Tuubaa fàggu na ci lu xettali bindeef yépp ci lu settewul kenn. Ndax li mu wax mooy: yaa maalikal mulk yaa man jalla an xawadin irham jamial wara yaa hadiyan radaa. Liggéey bii nag mu def muy njariñal ñépp, Tey ak ëllëg war naa tax bu bis bi dikkee, fépp fu jullit nekk dikk ngir santale Serigne Touba ci li ko suñu Boroom defal. Lii mooy liñ leen jëlalee woon ci màggalug Touba di 100 at ci bis bi Serigne Touba xëye woon liggéeylu boroomam ci 1895. Mu amoon ci 17 fan, 18 fan ak 19 ci weeru safar xaama waytasin atum 1416 ci gàddaay gi, dëppook 16 fan, 17 ak 18 fan ci weeru juillet 1995. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.